Ko ca Mbour, stade Caroline Faye, foofee meeting bu coalition Diomaye Président, ñu dippee ko sargal président Diomaye Faye, démonstration de force. Foofee kon ca meeting ba, naam président Diomaye Faye ñoo ngi ko fa doon xaar, waaye teewu fa. Ministre de l'environnement bokk na ci responsable yi fa teewoon, jël na fa kàddu, sàkku ci maire yi, yeneen élus yi, ñu gaaw jël seen kàkke ñëw ci coalition Diomaye Président ngir soutenir ki nga xamee ne kon mooy Bassirou Diomaye Faye. Docteur Abdourahmane Diouf, ñu teewlu ko ci micro Ndeye Mati Dieng.
Liggéey nañ 2 at ginnaaw bi nga xam ne askanu Sénégal voté nañ fal le président de la République Diomaye Faye. Daanaka sax mënoon nañu wax ne tollooguñu ci bilan, mais dafa baax boo liggéeyee ba tollu fenn fii nga wane ko, wax ak askan bi nga xam ne ñoo la yóbbanti woon, ne leen yóbbante ba ngeen ma joxoon fii laa ci yem, ba ñu gis ko, nga mën a yokk jom pour continuer 3 ans yi nga xam ne ci la jëm. Liggéey bi du cadeau. Dëkk bi am na foo xam ne fa la toll woon, te boo bëggee suqali ko ba nga xam ne jeunesse bi da ciy gis boppam, jigéen ñi gis ci seen bopp, il faut nga démarrer avec des fondements yoo xam ne dafa wóor. Warul nekk loo xam ne da ngay ñëw di bricoler, di jéem a wane résultat, di jéem a wan nit ñi loo xam ne mënoo ko. Ay échappée solitaire, ça ne nous intéresse pas. Benn président la ñu fal, président boobu mooy patron premier ministre, président boobu mooy patron ministre yi, président boobu mooy patron directeur généraux yi, mooy patron préfet yi, mooy patron maire yi, mooy patron gouverneur yi. C'est le seul, c'est le seul qui a la commande et c'est le seul qui va rendre compte aux Sénégalais. Ndax dëkk bi nag, gardien yaa ngi bëgg a bari. Nous avons choisi le seul gardien qui veille, qui est le gardien de la Constitution.
Abdourahmane Diouf, njiital Awalé, bokk ci coalition Diomaye Président, bokk ci ñu jëloon kàddu foofe ca stade Caroline Faye. Président Diomaye Faye nag mujjul ñëw foofe ca Mbour. Ab message vidéo la def, yónnee ko mbooloo ma fa teewoon, ne day waajal ab tukki ca Kenya. Foofe dafa war a bokk ci ab sommet boo xam ne France mu ngi koy amal ak mbooleem Afrique. Fële ca Fuuta, ñoom tamit seen doom lañ doon gàttandu tey, muy Farba Ngom, gannaaw bu ñu ko féexalee ci kaso bi. Député maire des Agnam di def dellu seem foofe gannaaw 12 weer yoo xam ne ñoo ngi mu ngi woon ci biir kaso bi. Député bi nag, ci yoon bi fépp askan bu takkoo takku ñoom ñoo génn ngir daal di koy tertu. Ali Bandel Ñang.
Muy kaddu yu njëkk Farba Ngom gannaaw ba mu bawoo pavillon spécial, mu tukkee ci liberté provisoire bi. Honorable député maire des Agnam daal di ñëw fii ci Dumga Wuro Alpha, daal di safonte kilifa dina gu mag gi di Thierno Mamadou Lamine Ly, ci sëriñ bi nga xam ni fësoon na lool ci combat bi ngir kon fexe ba Farba Ngom génn ci kaso bi. Doomal Agnam bi nekkoon dafa ñëw delloo ko njukkal, mu ànd ak ay kilifa yu ngànkoon parti bi di APR. Ci bi kanamu sëriñ bi nag, Farba Ngom nee na du àddu benn yoon jëmale ko ci dossier bi waraloon ñu tëj ko ci kaso bi, waaye kontaan na bi mu amee liberté provisoire, ndax day firndeel ni réewum Sénégal ab justice am mu ngi taxaw ci ay tànk yu dëgër. Tey ji tembe nag, Farba Ngom nee na am na moomaan na boppam file kon yoon di ko setal ci dossier bi nga xam ne ñeel na milliards yooyu ñu ko doon tuumal. Sëriñ bi ci biir kàddoom nag rafetlu na li nga xamante ni noonu la doomi Fuuta nangoo kàddoom, bañ a toj, bañ a jàmmarloog takk der yi. Ba tey ji mu jàpp ni Farba Ngom génnam bi ab ndam la. Ñu fàttali nag génn bu njëkk Farba Ngom fii ci région bu Matam, li ci gën a fës di doomi aadama yu bare bare yi nga xamante ni bu mu duggee région bi ba tey ji ñu ngi génn di ko accompagner ci caravane bi nga xamante ni moom la amal. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel, kaddu yi sëriñ bi sax la ñuy teewlu. Thierno Mouhamadou Ly, xalif bu Dumga Wuro Alpha, moom mooy ki jël kaddu kon gannaaw bi nga xamee ne député maire des Agnam ñëw na foofee seet si ko. Ñu teewlu kaddu yi sëriñ bi ci micro Ali Bandel Niang.
Wonno o yaltiranno o daɗa.
Munoon na génn génn bu ñaaw, maanaam génn boo xamante ni day taq suuf. Yàlla deful loolu, ndax dañuy aadoo di def bu jigéen amee doom, ñu ñuy ñëw xool ndaxam Yàlla muccal na ko laata ñuy laaj ndaxam doom ji aussi. Loolu Yàlla may na ko Farba, te loolu ñaan yi ak sabab giñ ko sabab. May sant Yàlla ci bi nga ñëwee toogaat fii ànd ak wér, ànd ak say mbokk,
Mu di ay ñaan yi nga xamante ni def nañ ko lépp rek ngir nga mën a moomaat sa bopp. Li nag sant Yàlla la, kenn defu ko ku dul Yàlla. Ma ko ci gërëmee bu baax a baax.
O ñamluno o yoɓa.
Kadduy Thierno Mouhamadou Ly di xalif bu Dumgo Wuro Alpha, ay kàddoom Ali Bandel Ñang moo ko taataan ba noppi tekki ko. Njiitu réew mi, gannaaw bi nga xamee ne Assemblée nationale wotewaat na ñaareelu yoon modification code électoral di article L29 ak L30, Bassirou Diomaye Faye ñaari option dong la am. Bu njëkk bi mooy mu promulguer loi bi, mu tàmbalee dox coppite code électoral bi am. Beneen bi mooy mu bañ ko promulguer, saisir Conseil constitutionnel. Bu ñu sukkandikoo ci xalaatu xeltukat bi di El Amad Thiam, ñaari possibilité yooyu dong la am. Am na ñetteel nag, mooy président Assemblée nationale daa di promulguer loi bi ci boppam. El Amad Thiam la ñuy teewlu, mooy président bu ONG Justice sans frontières, ci jokkoom téléphone ak Marie Angélique Faye.
Gannaaw président, xam nga président bi voté loi ba njëkk bi, yoon daf ko may ñaari sañ-sañ. Ne ko benn bi, mun ngaa saisir Conseil constitutionnel, laaj ko ndax loi bi député yi voté ndax méngoo na suñu constitution wala méngoo wa ilaa bu la neexee tamit nga dem, bu la neexee tamit nga jël beneen yoon, nga dem laaj seconde lecture, wax ne loi bi kat am na loo xam ne rek rek gis naa ko ci, wala am na ci loo xam ne daf dama bëgg ñu joyantu ko, wala am na loo xam ne d'accord ma ci lépp, ñu dem defaraat ko. Léegi bi président tànnee deuxième option bi, maanaam dem demande Assemblée nationale pour ñu xoolaat loi bi, def relecture, demande une seconde lecture, Assemblée nationale jaaral na loi bi fa mu jaaraatoon. Fi mu doon dañu loi bu njëkk ba amatul, nañ jàpp ne loi bu njëkk ba jeex na. Léegi loi bu bi ñu voté tey samedi bi, loi ba nañ jàpp ne mooy loi bi nga xam ne moo authentique. Maintenant léegi dañ koy envoyé waat, dañ koy transmettre waat président de la République. Fi mu jaaroon loi bële, fa mu jaaroon yëpp moom la loi bi di jaaraat rek. Dañuy transmettre waat président de la République. Suñ ko transmettre président de la République, am na le délai de recours, ak bu délai recours am délai recours jeexee, am na su nekkee amul recours, am na de 8 jours pour faire la promulgation. Léegi nag am na ñu bëri ñi laam-laame ndax deuxième bu relecture bi ba pare amul recours. Si en am na recours, wala ci article 75 dafa la wax ne après délibération bi mun na, bu nekkee délibération bi pare na, amul recours, wala moo ne Conseil constitutionnel mën na mu ñu xaar délai yi, délai promulgation bi jeexee wala délai de recours, président mën na promulguer. Kon ça veut dire kon président de la République yoon may na ko moment bi, su ko neexee semaine prochaine bu ñu ko joxee loi bi, am na droit dem ci Conseil constitutionnel na ko dama bëgg ñu xool loi bi ndax suma loi bi ko wax. Donc ci tubaab yoon nee na lépp loo xam ne kenn terewu la ko, mën nga am sañ-sañ def ko, tout ce qui n'est pas interdit permis. Léegi nag président nag su nekkee nag loi bi dem na ba délai yi jeex, su nekkee bu promulgué wu ko, su boobaa nag yoon may na président Assemblée nationale moom promulgué ko. Mais nag reste à voir que président Assemblée nationale du autorité administrative bay jël décret wala bay jël arrêté. Léegi nag acte bi muy jël ba ko li muy jël note lan lay jël, li muy tudd lan lay jël pour tuddee ko note bi, pour ñu tuddee loi bi, loolu yoon constitution bi dafa am vide juridique là. Après xam naa peut-être danañ laaj Conseil constitutionnel wala ñu wax leen nañ koy defee.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñoo ngi leen ko doon wax mbokk yi ci bopp xibaar yi, di jafe-jafe yi 15 borom camion di dund foofe ca réew Mali, ndax dañoo bloqué foofe depuis semaine a ngi nii ca frontière ba, te yor nañ ay jumtukaay yoo xam ne maanaam ay denrées périssables la ñu yëpp seen camion yi, maanaam yoo xam ne day yàqu. Muy 15 camion yoo xam ne ñoo ngi sàkku ci njiital réew mi ak kilifa yi nekk ci réew mi ñu wàllu leen bu baax a baax yi ñu mën a dugaat ci Sénégal. Matar Sène di kenn ci ñoom, ñu teewlu ko ci jokkoom téléphone ak Ndongo Ka.
Mali dafa am problème, ñun ñu yeb produit périssable, maanaam lu mel ni jën, pomme de terre, laaj ak ainsi de suite. Mali am problème, ñuy taal yenn oto yi ñuy ànd ci escorte, ñu koy taal. Ñu tourné ñëw ci frontière bi, dem ci bureau douane bi pour mu valider ñu pour ñu mën a génnaat produit bi, jéem a xool nan lañ koy repousser waat au niveau de Dakar, ñu mën a wiiri ji dem yeneen dëkk yu mel ni Guinée, ñi nga xam ne mën nañ wiiri dem Côte d'Ivoire, jaar ko par Guinée, Nzérékoré, dem Côte d'Ivoire wala Burkina. Le Malien même a résulté que ne ñun mënuñoo génnaat, alors que produit bi instant bi muy commencé dégénéré wu di yàqu. Ñuy lance appel population Sénégal, maanaam communauté bi, lu ci mel ni suñu autorités yi, surtout suñu ministre tutelle, ministre du transport Yankhoba Diémé, avec ministre des affaires étrangères. Ñu ngi leen di ñaan en tant que Sénégalais sa doomu réew, ñu jàppale ñu, ñu xool nu ñuy def ko génn suñuy oto, ñu dugalaat ko Sénégal, jéem a débrouiller def nan la ñuy def pour sauver produit bi ñu yor. Oto yi bari na car macha Allah, parce que certes mat nañ au niveau du Moussala, frontière may na mine bi mooy entre Sénégal ak Mali, seen frontière bi foofu daa la fa laa jóge tey, taxaw nañ fa lu mat 15 oto foofu taxaw yor produit bu yàqu jën. Non seulement gasoil amatu fa bu war a alimenter thermocline bi, parce que citerne du dugg Mali bu ñu war a taalee alimenter thermocline bi, jën baa ngi yàqu foofu ci frontière. Tey bu ñu yeggoon moo d'ordre yi sax, oto yi mënatuñu dem parce que amuñu gasoil bu ñu yóbbu. Donc nañ ñu dimbali ñu duggaat suñu dëkk.
Matar Sène di addu ci turu 15 camion yi nga xamee ne ñoo nekk foofee di ay dawat camion kon yu bloqué ci réew mu Mali ak jafe-jafe ci wàllum karange bu ñuy nemmeeku foofee depuis ay fanangi nii. Ñii lu ñuy sàkku mooy ñu dàq directeur général bu APIX di Bakary Sega Bathily. Ñoom ñooy waa Collectif national des impactés du TER. Ñoom nag ci bésu ñaan bu ñu doon amal tey la ñu sàkku bu nu mel. Collectif bi di bëgg tamit kilifa yi ñu tàmbalewaat bu baax a baax liggéey yi nga xamee ne mooy site bi ñu leen joxoon foofee ca Lac Rose. Ñu ciy woo ki nga xamee ne mooy président de la République Bassirou Diomaye Faye. Ñu teewlu seen njiit di Makodou Fall ci micro Abdou Diouf Diagne.
Wax nañ leen commencé féetal yéen ba ngeen bëggee libérer emprise du terre bi yëpp tout le long du tracé, da ngeen ko def d'une manière ba nga xam ni rapide ngeen libérer loolu. Mais tey ji ay ngunu ginaar yu nekk fii ngeen ne 14 hectares yi ñoo des ci emprise bi, mu leen ko fexe ba libérer ko. Comme donc loolu tayef la. Mais état bi pour l'instant bi may wax ak yow nii, ñee sax ñoo leen tane, parce que ñee daan nga leen wax ñu dégg, daan nga leen bind ñu tontu, daan nañ la recevoir te ci nañ amee site bi. Parce que bu njëkk dañ naan dañuy interpeller Ousmane Sonko. Li tax? Parce que dafa doon ñëw si ñu di ñu dimbali ba mu nekkee ci opposition. Mais léegi dañuy dem ak directement ci président de la République, parce que plusieurs fois ci plusieurs conférences de presse dañ ko doon interpeller di ko bindaale en même temps, mais musuñu répondre. Cette fois-ci nag Bassirou Diomaye Faye nañuy wax ak dañ koy interpeller vivement pour suñu cas bi nga xam ne mooy affaire impact terre te ngeen gis ko site bi ñu commencé ko aménagement. Nous sommes à 65 % des travaux yu pare presque. Li des rek mooy na ko àggali. Defe naa ne loolu tëwu ko. Tey jii bu ko neexee suba mu pare suñu aménagement. Donc ñu ngi koy interpeller pour ñu recevoir ñu dans les meilleurs délais. Bu ñu jógee fii dañu ne dootuñu fi toogati di marche, dootuñu fi toogati di def ay conférence de presse. On va faire des manifestations improvisées. On est à l'approche des Jeux olympiques 2026 te bëgguñu une mauvaise image du Sénégal ñuy def Jeux olympiques yi ñenn yi di manifester. Loolu defe naa ne jekkul ci Sénégal. Bu dee directeur APIX Bakary Sega Bathily, lépp lu mu ci waxoon respecté wu ci dara. Gars yi sax demoon nañ ba ne dañuy demander à ce que mu quitté foofu APIX.
Journée de consultation gratuite, bésu paju moo xam ne kenn du ci fay dara. Mouvement Thiès sunu moomeel ñoo ko doon amal foofee ca marché ya. Li ci gën a fës nag moom mooy am na ay marchand ambulant yu bari yoo xam ne gis nañ ci ñoom yenn xeetu jàngoro yu mel ni hypertension artérielle ak diabète. Cheikh Anta Diop.
Kuréel gii di Thiès sunu moomeel gis ne fii ci diwaanu Thiès ñi fiy tawat bari nañu lool te seen loxo jotul seen ginnaaw. Moo tax mu jóg ngir dimbale askan wi, ñëw fii ci gaarub Thiès, dajale fi nag jaaykat yi nekk ci marché central bu Thiès, réparateur téléphone portable ba ci marchand ambulant yi, ngir xool seen wér-gu-yaram. Kii di Pape Momar Silla nekk ci service des urgences ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès ne tawat yi ñu fi gis jéggi na dayo te yu garaaw am na ci.
Waaw, gis nañ ci li ci gën a ràññeeku daal mooy li ñu naan tension, hypertension artérielle. Mais la majeure partie tey lañ koy doog a xam. Boo xëy ñun ñoom xamuñu woon ne ñoo ay tension ba pare yore tamit tension yu yéeme, am chiffre yu toll nii ci tension, mën a dox ñëw ci naaj ni mu tàngee, ñëw toog consulté ko ba nga gis ne ci tension bi mu yore da ngay sigg di ko xoolaat. Loolu xam nga ni donc tension bi lu leen sonal la, bari na fi fatiguement, te loolu yomb na parce que dañoo nekk ci marché, ñu nekk ci gaar, daankatu doole ñoo fi nekk, ñoo xam ne dañuy xëy fajar, guddi la ñuy duggaat seen kër. Diabète bi également am nañ fi koo xam ne nii tey lañ ko contrôlé, def ko analyse diabète bi, ko gisee gis na diabète bi yéeg na lool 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 te mos ko xam. Suñu woon mooy dañoo woote hôpital préparel ko yoon wi.
Habib Kane jiite Thiès sunu moomeel yombal consultation yi nee na lii de boo gisee mu koy def dafa fekk ne Thiès ñu bëri dañoo am jafe-jafe ci seen wàllu wér-gu-yaram te amuñu doole mën a dem ci l'hôpital yi.
Te jàpp nañ ni projet bi réussir nañ ko, nit ñi ñëw nañu, ñu ngi faju, ñu ngi leen di toppatoo. Cas yi ci am ñu jël ci tenir en compte ordonnance yi, ñi nga xam ne ay cas social lañu, ñu ngi jël li ñu jël en charge pour fayal leen ko ba kenn du ci am jafe-jafe. Ñun aw na ak Thiès.
Commerçant yi nekk fii ci marché central bu Thiès rafetlu nañ ko lool, ndaxte nee nañu de lii bu amul woon ñii doon woyaale ak seen tawat duñu ko xam. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, waajal nawet ca Kaolack tàmbali na ba tax na ñoo ngi wàq tuyau yi ngir ndox mi mun tee jaar. Loolu nag ñoo ngi koy amal ci ay quartier yu mel ni abattoir Ndangaan ak Darou Salaam. Askan wi ñoo ci ànd ak waa génie militaire. Fatou Mbow.
Plateforme ñeel ngir xeex jëlee fi mbënd bi nag bëgg na anticiper atum ren ji. Ni ki samedi ji daal dinay dajale askan, autorité administrative ak municipale ngir ñu amal ab opération ñeel wàllum set setal ci yenn ci ay gox yoo xamante ne mbirum mbënd bi da leen di laal bu baax a baax. Abdou Samad Diouf moo nekk coordonnateur bi.
Saa su nekk bu nawet jubee dañuy organiser wu xool naka la ñuy def pour nettoyer quartier bi, mais def ay drainage pour utal ndox mi yoon bu mu jaar pour mun a dem ci géej bi, mais plus curer Li nga xam ne mooy li nga xam ne moom lañ ci jot a am ci canalisation mooy tali bi ñu fi am en collaboration avec les autorités locales.
Ay jumtukaay yu mucc ay la mairie bi daal di déployer ngir yombalal wàllum curage canaux yi, naka noonu tamit jëlee fi mbalit bi ak yeneen. Serigne Mboup di gën a ñaax askan wi.
Suñ ko defee rek léegi Kaolack baax. Ñi ngi ci terrain bi vraiment di defar canal yi. Gis ngeen mooy yi ñu indi pour dindi ko. Xoolal mooy yooyu buñ ko amul woon te sal bi ci biir dëgg la ñu ngi koy dindi, waaye population bi ñoo ko ciy def. Loolu tamit ñu sensibiliser leen pour ñu wàññi ko.
Génie militaire bi nag bokk na ci bile journée ñeel wàllum set bi. Lu ñu mel nag askan wi daal di koy rafet lu baax a baax, waaye di am tiitaange lool ci wàllum mbënd bi, gën a fàggu ci feebar yi nga xamante ne ñàkkum set bi mën na koo indi.
Ak le génie militaire jàppale ñu ñun ñi nga xam ne ñooy askan bi. Suñu amul assainissement aussi, li mu mën a indi sax ci jiyee, non seulement ci wàllu feebar, ça peut propager des maladies, ndax boo xoolee lii nga koy dund 12 mois sur 12, il est temps solution am ci. Moo tax maire war ñu gën a jàppale.
Xeex jëlee fi ñàkkum set bi, naka noonu tamit mbënd gi nekk na lu soxal loolu organisateurs yi, tax ba ñuy sàkku ci autorité concernée yi ñu gën cee dugal seenum loxo, waaye ci askan wi ñu moytandiku di sànni mbalit yi ci biir kano yi ci jamono yi nawet. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, dañuy des ak yow foofee ca Kaolack ak ab formation boo xam ne 400 ndaw ñoom lañ fa formé kon ca diwaan bu Kaolack ci ay filières yu bari te wuute, di ab initiative boo xam ne Office national de la formation professionnelle di ONFP moo ko fa samp foofee ca Kaolack. Ñu teewlu Cheikh Mohamed Mbaye.
La formé, mais yamul si loolu, mais dans la région de Kaolack, nga xam ni moom bu ñuy tudd ñetti région yi muy Kaffrine, Fatick, mënuñu fàtte Kaolack. Kaolack 416 formé na leen si. Ñu formé ay nit ñoo xam ni dañoo jàpp ni dafa am loo xam ni am nañ ay gàllankoor si seen wàllu wér-gu-yaram, ñu formé leen. Ñu formé ay ndaw si digitalisation, formé ay ñeneen si wàllu bay liggéeyum tool, formé ñeneen si wàllu jël li nga xam ni suñuy meññeef la, ñu soppi ko ba nit ñi mën ko jariñoo. Donc loolu yëpp mu nekk si liggéey bi. Waaye loolu nag li tax ñu mën ko mooy ONFP dafa bëgg a def benn contribution, maanaam dafa bëgg a teg wàllam si li nga xam ne ministère bi moom teg na ko, muy 700 000 yi nga xam ne fixé wu na ko d'ici 2029. Ñun tamit ONFP ñu bëgg si jouer rôle bu ngand. Loolu moo waral suñu teewaay. Beneen bi tamit mooy xam ngeen ne bu ñu waxee capital humain et équité wax nañ, waaye équité territoriale aussi wax nañ. Mais équité territoriale dafa laaj ñu dugg ci dëkk bi yëpp, gox yëpp, comme ni ko IA doon waxee sànq, fu nekk ñu jëf fexe ONFP am ñu fa formé. Bu yàggee ñooñu buñ formé waatee ñeneen am seeni entreprise bopp, mën nañ dem ba Sénégal avancé, te loolu mooy objectif.
Cheikh Mohamed Mbaye di PCA bu ONFP. Élément boobee sax, mbokk yi, la ñuy ndar keppe xibaar yi. 9 waxtu moo dem ba tegal 21 simili. Ñu fàttali leen as lëf li ci gënoon a fës. Doore woon ko ca Mbour, coalition Diomaye Président doon amal meeting ca stade Caroline Faye. Njiitu réew mi ñoo ngi ko doon xaar foofe, waaye mujjul ñëw. Bassirou Diomaye Faye ab vidéo la def yóbbante ko mbooloo ma ne day waajal ab tukki fële ca Nairobi, moo tax mënul ñëw foofe ca Mbour. Ñi jëloon kàddu nag bokk na ci Abdourahmane Diouf, dégg ngeen ay kàddoom ci biir xibaar yi. Député maire des Agnam tamit dellu ca dëkkam gannaaw ba ñu ko feexalee ci kaso bi. Mobilisation fépp fu mu jaar moom Farba Ngom, déglu ngeen ci biir xibaar yi. Ali Bandel ñang ci ay leeral. Lu toll ci 10 camion frigorifique ak juróom ñoo bloqué ci réewum Mali ndax fitna ba fay am jamono ji. Ñuy sàkku ci kilifay réew mi, réewum Sénégal, ñu wàllu leen ñu fexe egsiwaat ci Sénégal, rawale seen bakkan ak seeni marchandise. Collectif national des impactés du TER di sàkku ñu dàq directeur général bu APIX Bakary Sega Bathily. Nee nañ faalewu leen, wegu leen. Li ñu bëgg nag leneen mooy ñu tàmbaliwaat liggéey seen site bi ñu leen jox foofee ca Lac Rose.
Di dal ak jàmm, ñu tàmbalee ko football. 26e journée ci Ligue 2 lañ koy daal di tàmbalee. Ñoom ñi nga xamee ni ñoo daal di tijji boobi bëccëg ni ki samedi gi, bokk na ci ca stade Massène Sène, jamono Fatick dafa daal di témbo ak AS Bambey, 1-1 lañ daal di def. Ci boobi jamono ca stade municipal bu Mbao, Port moom mi doon dalal Amitié FC, Port moo ko mujj daan 1-0. Mënees nañu sax teewlu seenu ko entraîneur di Landry Lopi ci njàppandalu Moustapha Fall.
Sant Yàlla, sant Yàlla, parce que boo gisee match bi Yoon na lool ñu koy tàmbale 10 minutes xaw ma 12 ñu am carton. Wante ni ñu wax xale yi waxtaan nañ façon ñun xam nañu li ñu indi woon fi tey. Match bi bu ko ñàkkee rek moom mooy jot ñu espérer li topp si ginnaaw. Xale yi dégg nañ loolu, adhéré nañu. 4-3-3 la ñu démarré, jël nañu but, après on a changé. Ku si nekk na dimbali moromam, def nañ ko, ñëw dugal fin bi coup franc bi. Yaakaar naa ni ñun mérité nañu gañe match bi. Même dynamique la, ñoo ngi waajal pour dem Kaffrine, nañ fa liggéey, ñaan Yàlla tamit jëlee fa positif daal.
Ci Ligue 2 googi, niki dimanche ki daañu wëyal kon boobi 26e journée ak yi ñeenti jogante. NGB ca stade municipal bu Ngor dana fa dalal Teranga, Duc Thiès FC ca stade municipal bu HLM, ca stade Lamine Gueye ASC Saloum Jambar ak itamit ca stade Albouri Ndiaye Ñambour ma fay dalal AS Kaffrine. Lundi ñu daal di ndar képp boobi 26e journée ak yi ñaari jogante ca stade Massène Sène, Guelwaar SMI ak itamit ca stade Birane bu Parcelles Assainies, Oslo FA moom mi nga xam ne kon AS Douane la fay daal di dalal. Waaye laata lool yi ak li nga xam ne moom moo di ñaari jogante yi ngi am ni ki samedi ji, nga xame ni jamono Fatick moom mi témboo ak AS Bambey, jamono ji ma ngi ca juróom-ñeenteelu place bi la am 32 poñ. AS Bambey boobu mu témbool nag moom ma nga daal di féete ca juróom ñaareelu place bi am 35 poñ. Port ci borom moom mi nga xamee ni maintien lay daal di doxal jamono ji, waaye nag ak ndam googi mu am day daal di féete ba tey ci zone rouge bi am 26 poñ, tolloo ko ak premier non relégable bi le di Ñambour. Ci borom Amitié mi ñu daal di daan moom ma ngi ca 12eelu place bi le am 34 poñ, ba tey sorewul li nga xam ni kon moom moo di relégation bi le. Jàll ci Ligue 1, ñoom ñi nga xamee ni juróom ñetti jogante yëpp daanaka niki dimanche gi la ñu koy daal di amal. Bokk na ci nag affiche bi nga xamee ni moom moo nar a am ca stade Ngalandou Diouf di Teungueth FC mi jogante ak AJEL de Rufisque. Nga xamee ni ñoom ñaari équipe yi donte choc la, waaye itamit enjeu wu championnat bi ma nga cay daal di toftalu, ndax benn poñ moom moo daal di dox seen diggante. Loolu yi daal di gën a xumbal affiche bi, waaye lépp nag ñu nar ko amal ci fair play. Ñu ànd ceeg Youssouf Bodian.
AJEL de Rufisque dafa tegle ñetti match mu gañewul ci Ligue 1, am ci ñaari défaite ak benn match nul. Ba tax na kon dëkkandoom bi di Teungueth FC fekk si ko ba benn poñ nekk seen diggante. Kon waa AJEL ne dañuy def lépp ngir ñu wéy di toog seen fauteuil boobule. Chérif Ba di seen milieu de terrain.
Adversaire bu baax la, seetaan nañ ko mu football te match aller bi moom moo ñu gagné woon, mais loolu yëpp dañ koy fàtte. Li ëpp solo mooy match bi am na lu ñu jaral, dinañ def le tout pour gagner ko, ndax gagner match bi mën nañu dimbali ñu jël championnat. Dina nekk match boo xam ne dina bëri intensité, dina bëri duel, dinañ def le tout tamit pour gagner duel yi, parce que genre match yi ku ëpp li nga gagner duel yi mën nga ëpp chance tamit gagner match bi aussi.
Jafe-jafe AJEL am ci bëccëg yi mujj taxul kon mu doon équipe bu yomb dóor. Teungueth FC xam na ko bu baax, waaye derby bi faaw ñu def lépp ngir gagner ko, di kàddu seen milieu de terrain Raphaël Ndonga.
Derby bi nekk na derby bu mag parce que Rufisquois yi sont passionnés du football, ñoom dañoo bëgg football naturellement. Donc voilà, nekk na bokk na ci derby yu gën a mag ci yu ma joué, même si joué naa Jaraaf Gorée boo xam ne tamit derby bu mag a mag la, mais bii tamit foog naa ni bokk na ci derby yu gën a mag yi may joué ci sama carrière quoi. Ñun gagné leen bëgg parce que loolu mooy objectif club bi. Ñun nul sax day nekk défaite suñu. Certes may capitaine, mais bëri na ay capitaine, donc ñëpp comprendre nañu loolu.
Teungueth FC AJEL de Rufisque di match bu ñuy jongante ci stade Ngalandou Diouf bu fees del, am lool ambiance ci ñaari camp yi, joueur, entraîneur ak dirigeant, ku nekk mu ngi sàkku supporteru Rufisque yi ñu daal di ànd ak fair play.
Teungueth FC AJEL de Rufisque ci stade Ngalandou Diouf bu 17h jotee. Ba tey ca boobi jamono, Guédiawaye moom itam dana dalal US Ouakam ca stade Amadou Barry, Casa Sports Génération Foot ca stade Aline Sitoé Diatta, Pikine Dakar Sacré-Cœur ca stade Alassane Djigo, ca stade Birane Ly bu Parcelles Assainies ASC Cambérène di fa dalal Linguère, stade de Mbour Walidane ca stade Caroline Faye ak itamit Jaraaf mi dalal Sonacos ca stade municipal bu Yoff. Waaye boobi 26e journée dana tàmbali bu 16h30 jotee ak Gorée mi nga xam ne itamit mi ngi bokk ci course titre bi le, moom dana fa dalal ASC HLM ca stade Diagali Bakayoko. Championnat européen yi mënees nañu fa jàll, ca Allemagne lañu koy tàmbalee ak li nga xam ne moom moo di 33e journée bi. Bayern Munich dafa daal di fekki Wolfsburg daan ko 1-0. Michael Olise moo fa daal di jaar, waaye kii di Nicolas Jackson doonoon titulaire ci boobi jongante. Ca Angleterre ñu doon wëyal 36e journée bi le, Manchester City ci course titre bi dafa daal di daan Brentford 3-0. Léegi ñaari poñ moo dox ci digganteem ak Arsenal mi amal jongante itam niki dimanche.
Gi ca boobi jamono, choc bi ci diggante Liverpool ak Chelsea dañ daal di témboo 1-1, wala Manchester United mi daal di fekki Sunderland bu Habib Diarra, ñu témboo 0-0. Ca Espagne ba tey, Atlético Madrid ma ngay daal di soox, ndax bi la yoon Celta Vigo moo ko fekk si daan ko 1-0. Mënees nañu jàpp itamit FC Séville mi jéem a maintenir ci Liga bi le, moom dafa daal di daan ki nga xam ne moom di Espagnol 2-1. Waaye nag li nga xam ne moom di affiche bi niki dimanche gi la ñuy xaar ci diggante FC Barcelone ak ki nga xam ni moom moo di Real Madrid ci classico boo xamee ni ci jeexital ba ci kaw Barcelone am ndam, day daal di nekk champion ci saasi. Kon 19h lay daal di doon, di ngeen ko mën a sax teewlu ci rajo Futurs Médias. Jeexal ko ca Italie, foofii ñu ngi doon doxal 36e journée bi. Ki nga xam ne moom di Inter mi gagné Scudetto bi ba noppi, maanaam championnat bi, dafa fekki Lazio bu Boulaye Dia mi dugg ba jongante ba desee 20 simili, daal di koy daan 3-0. Cagliari moom Udinese moo ko fekk si daan ko 2-1, ak premier but ki nga xam ne ni moom moo di international sénégalais bi le di Idrissa Gueye. Tàggat yaram dañ koy daal di jeexal, dellu si fii ci Sénégal, rawatina ca université Cheikh Anta Diop. Ñoom ñuy organiser ab série d'activités ngir encourager bu baax a baax communauté universitaire bi ngir ñuy amal li nga xam ne ni moom moo di tàggat yaram, moo di sport. Loolu itamit di woon occasion ngir rendre hommage li nga xam ne ni moom moo di yenn ci ay figure université Cheikh Anta Diop boobi. Ab randonnée pédestre lañ fa daaloon di organiser ni ki samedi gi, delloo ca njukkal kii di monsieur Tafsir Diatara, di chargé des missions auprès du recteur. Mënees nañ ci teewlu bu baax a baax kii di docteur Ndara Meng, di directeur des sports bu université Cheikh Anta Diop, mi ngi woon ci micro Youssouf Bodian.
Tey dafa nekk bés bu màgg di saral nit ku màgg, nit koo xam ne aussi dafa am lu rëy lu mu def ci biir université. Ñun daf ñu gunge ba ñu nekk étudiant, mu gunge ñu ba ñu ñëw nekk enseignant yi ci, mu continuer di ñu gunge. Donc yaakaar naa ne ci biir dundam war nañ ko mën a sargal. Donc ci loolu la ñu am xalaat def organiser randonnée pédestre bi, def ko ci biir campus universitaire bi fi nga xam ne fi lay liggéeyee, pour ñu mën ko xam, mën a xam aussi njariñ bi nga xam ne defal na ko campus, defal na ko université. Moo tax ñu tànn ko tey pour sargal ko ci bés bu màgg bi. Parce que ñun dafa am loo xam ni dañ ko seetlu ko ci nit ñi ñuy liggéey, ñuy jàng ñëpp, ñu xam ne dafa am benn stress bu nekk ci ñoom. Te stress boobu, yaakaar naa ni ki ko mën a génne mooy sport bi ñuy def. Moo tax ci biir loolu ñu lancé UCAD Fitness. Mais au delà de UCAD Fitness aussi, am na yeneen activités yoo xam ni li ñu koy wax dafa tàmbale ci xale yi ba ci mag ñi, màgget ñi. Xale yi am nañ école de sport, étudiants yi ñu ngi doon def seen compétition. Malheureusement perturbation yi fi amoon moo tax ñu bàyyi ko, mais contourné nañ ko, def na tournoi internation, mooy ne que nation yi nga xam dañ nekk ci biir université ñu def benn tournoi seen biir.
Mu doonoon docteur Ndara Mbengue, directeur des sports bu université Cheikh Anta Diop, ci micro Youssouf Bodian. Rawatina randonnée pédestre bi ñu daaloon di organiser ni ki samedi gi, ak itamit série d'activités nga xam ne daañu ko taxawal foofu ca université Cheikh Anta Diop ngir ñaax bu baax ñoom universitaires yi ñu daal di amal bu baax lii di tàggat yaram. Kon mbokk yi, fii la ñuy daal di yem ak yéen, jaajëfal leen bu baax ci ànd bi.